Sunu gan mi ngi Maram Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu également Mbissane Déthié Diop bu ma fekk ci plateau bi, di nuyu également donc tous les auditeurs de la RFM.
Ñu daa mel ni da nga changé ni ngay waxee bi nga nekkee président ba léegi. Waaw, mais yaa jiite, waaw.
Waaw, ma ne sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Yaa jiite Convention des jeunes reporters du Sénégal, maanaam journalistes yi féete ndaw. Ëllëg da ngeen amal xew woo xam ni daanaka at mu jot ngeen amal ko, war cee neexal journalistes yi gën a ràññeeku. Ca njeextal ga am xumbute. Ngeen woo waykat yëngal foofu. Bala ñoo sori ci loola di gala national de la presse boobu, ñu wax njëkk ci fi réew mi toll ak liggéeyum journaliste ak jafe-jafe yi ñu ci seetlu. Yéen ak yéen sax, yéen waa convention moom ngeen seetlu ci liggéeyu journaliste yi jamono ji.
Jërëjëf Babacar, di nuyuwaat ñi nga xam ni ñoo ñuy teewlu. Defe naa ni laaj boobu lu ñu amal solo la ñun kuréel gi nga xam ni moom moo ëmb ndawu Sénégal. Peut-être li may njëkk a fàttali ñi nga xam ni ñoo ñuy teewlu mooy convention bi dafa doon ab kuréel goo xam ni la ko tax a jóg mooy tàggat reporter yi, formation continue ak formation initiale. Su tolluwaay réew mi nag, lu ñu ci constaté mooy Sénégal jafe na tey jile ab xew-xew am te duñu gis takk der, duñu gis benn tasku xibaar boo xam ni amul jafe-jafe, jafe-jafe boo xam ni soit dina jóge ci way politique bi, soit mu jóge ci ñi nga xam ne ñu moo di takk der yi. Mu doon loo xam ne nag ma ngay tàmbalee jéggi dayoo. Naam, ñun jéemoon nañ teg ay jéego yoo xam ni dana tax ba situation bu nu mel du am, waaye tey réew mi toll na foo xam ni dafa xaw a jaxasoo un tout petit peu, parce que su fekkee ni reporter bi nekk sur le terrain joxe na xibaar bi nga xam ni ñu faree ci benn boor ba jàpp nañ ni lii mu joxe àndul ak ñoom, dañuy tàmbalee tam kooku noonu le. Su fekkee ni dafa def itam safaan ba ña sa des itam noonu lañ koy attaqué. Donc kenn mënatul am jàmm. Si vous vous souvenez, au mois de mars, événement ya, am na kër yoo xam ni songoon nañ leen fii si la bokkoon yeneen i kër, parce que tout simplement joxe nañ xibaar, gaa ñi jàppoon ni xibaar boobu noonu le ñoom ànduñu si. Donc loolu moom mooy situation bi nga xam ni de plus en plus dañ koy dund si mim réew. Kenn mënatul liggéey normalement, joxe xibaar boo nga xam ni ñëpp a si ànd. Heure boo ko defee, au lieu que ñu xam ni li nga wax moom mooy les faits, parce que souvent ay accusations loo xam ne à tort la, mais dañuy song directement li nga xam ne moom mooy tasku xibaar beneen bi.
Accusation à tort yi, est-ce que ëpp ci? Gis naa sax ci fan yi ay politiciens di ŋàññi journalistes yi ak télé yi, naan dagguñu seeni programme di wane ay xeex.
Lu nu mel moom Lu nu mel moom, suba ak jàmm, defe naa ni si sama kàddu gu may yëkkati, bàyyi naa si benn pàcc boo xam ne bu yaa si seetlu boobu nga defee ni dinañ ci àddu.
Incroyable ce pays là.
Mais comme ni nga ko waxee rek, accusation à tort yi moom moo si ëpp saa su ne, parce que nit ñi lu ñuy bëgg mooy ñoom bët bu ñuy xoolee yow yoon boobu noonu nga xool fa par la force, alors que ñun dañoo am métier boo nga xam ni damay faral di koy wax saa su ne, di rappeler Albert Londres, moom laa gën a taamu di ko indi, mooy notre rôle n'est pas d'être pour ou contre, mais de mettre la plume dans la plaie. Mais tey jii lu gën a am solo dans ce métier là, et dafay baax souvent man ma koy fàttali, mooy su ma liggéeyee ba guddi jot, ma ñibbi suma kër, sama yaay ubbil ma buntu kër gi, ma quitte avec sama conscience. Donc loolu reporter yëpp si loolu laa leen di woo. Mais suñu bëggee topp rythme les acteurs politiques sénégalais maintenant, dinañu am i jafe-jafe. Sànq yaa ngi doon wax yan jafe-jafe la ñuy wax itam la ñuy dund si tolluwaay réew mi, mooy takk der yi.
Justement, fa laa bëggoon ñëw, takk der yi. Chaque fois les nerfs sont un peu tendus entre takk der yi ak taskatu xibaar yi, te pourtant ay jamono yenn saay ay waxtaan da doon am ngir ñu comprendre ci xew-xew ya nga xamante ne moom la journaliste di couvrir. Pourquoi ça ne peut pas encore prendre?
Alors ñun question boobu ba tey dañ koy poser te duñ ci am réponse, parce que mun naa ni benn violence la bu nga xam ne dañ koy dund te mënul expliquer wu. Parce que tout simplement su fekkoon ni sax ñun sur le terrain ñun ñëpp a jaxasoo, peut-être mënoo ñu sax identifier, mun nañ ko wax. Mais ñun dañ cee def effort. Bu yàggul dara dañoo jël ay tenues, jël ko suñu kopparu bopp, defar lu toll 1000, jox ko suñu ndaw ni leen dem leen sur le terrain, nga xam ne ku leen gisati laataa muy dóor grenade wala dara, au moins dina xam ni dina am njort ni ñii taskat xibaar lañ. Su ñëwee ba si yow nag, mun na xool sa carte, mais de loin dina xam ni yow taskat xibaar nga. Malheureusement, ce n'est pas le cas. Moom laa la doon wax sànq, néew na Sénégal léegi jam manifestation am te amul benn taskat xibaar boo xam ni teg nañ ko loxo, wala nga gis koo xam ne am nay gaañu gaañu. Bu si mujj mooy caméra woman bi nga xam ni moom daanaka def na une semaine à l'hôpital ba dañ ko mujjee opéré. Mu doon li nga xam nag dañ koy déplorer, te itam teg nañ ci ay jéego. Comme ni ma ko waxee, ñun suñu kuréel Tàggat moo ñu tax a jóg. Tàggat moo tax ñu xaatim ay TDR, jébbal ko kilifa yi, ni leen ñun dañoo bëgg def ab atelier de renforcement de capacité bi nga xam ne ñun ñooy toog, takk der yi toog.
Mais xam nga loolu doyul ah.
Waaw, mais.
Doyul parce que dafa am ay taax congénital, maanaam bu fekkee yow déggoo benn kalaama, jàngoo benn technique, amoo culture générale, bëgg doon journaliste, kooku ngir renforcer capacité am day jafe lool.
Waaw, xam nga fu ma doon wax mooy ñun ñaar ñëpp suñu liggéey, constitution moo ko garantir. D'abord dinaa ñëw si laaj boobu. Constitution moo ko garantir, donc waruñoo mun a am jafe-jafe sur le terrain. Ñun nangu nañ de, Babacar, ñun tout tànk yi nangu nañ ñi jafe-jafe am na suñu métier, nangu nañ ñi am nañ ci part de responsabilité, parce que dama koy yàgg di wax, parce que am nañ dans 2 semaines après le gala, ñun ak Nations Unies, atelier boo xam ne si wàllu woowu la jëm itam, parce que nu ñuy couvrir sax manifestation jafe-jafe la. Man, mois de mars bu mujj bi boobu daf ma yéemoon, daf ma marqué ba tey.
Mars 2021.
Oui, da ngay maanaam manifestation, da ngay dégg reporter bi mel ni ku nekk si ba awma dara benn jafe-jafe ak ñuy nekk si làmb, mais nu ñuy reporter comme làmb, position également bu ñuy taxawee jafe-jafe la. Yow mënoo ñëw si ab manifestation nga xam ni grenade dañuy dóor.
Président Migui, foog ngeen jéem a régler problème bi. Parce que dafa mel léegi journaliste ku amul loo def rek da ngay dugg ci xeetu journaliste yu bees yi. Ah, toog ci plateau di wax sa xalaat, jàppe sa bopp journaliste bu mag, wala yor sa téléphone di def live, ñu ne yow yaay journaliste bu mag bi, mais loolu du ngeen ko régler.
Waaw, mais Babacar, da nga may bàyyi nag, soo ma laajee ma tontu sa laaj ba noppi, parce que yaa ngi may laaj lu am solo nga xam ne xam naa ne auditeurs yi bëgg nañ ko nga dugalaat beneen, mooy comportement bi nga xam ne dañ koy gis sur le terrain. Foofu laa nekkoon ak yow ba noppi pour wan.
Léegi boo da ngay tendance.
Waaw, da ngay nangu ni moo soppeeku. Dama ni da ngay nangu ni jafe-jafe yi ñun nangu nañ ko, mais nuñ si amee responsabilité, yéen ñii di suñuy mag noonu ngeen si amee responsabilité, parce que yéen ñëpp tey jële suñ koy xool, ñu si bëri dañoo abandonné rédaction yi, parce que tey ñun rek lañ fay bàyyi ay ndaw. Foo dem, ndaw ñi kese fay nekk, ñooy nekk sur le terrain. Tàggat bi nga xam ne, parce que dafa am benn formation bi nga xam ni à l'école la, mais beneen bi yeggali bi la si rédaction yi ba noppi. Mais tey su fekkee ñëpp dañ ko abandonné, donc dañuy am jafe-jafe ngir def suñuy liggéey. Léegi dañuy reporter mbir mi comme yëfu làmb, ñuy sànni grenade, nga dem taxaw fu manifestant yi ne, alors que yow fa nga war a ne mooy derrière takk der yi. Donc yooyu noonu moom moo tax duñ ci mun a mus a jóg. Maintenant wax nga leneen lu nga xam ne également fee la tey jëlee, loolu yàgg nañu ko wax tey jëlee. Pour man foofu tamit responsabilité yi patron de presse yi la, parce que ñun souvent dañuy topp maanaam vue la ñuy wër, nañ ñuy seetaan, qualité bi dañ koy bàyyi de côté. Dañuy def la promotion de la médiocrité au Sénégal. Da ngay gis ñi nga xam ne ñoom, parce que ku warul, ñu warul wax la ñuy jox kàddu lu si ëpp, bàyyi leen ñuy développer lu leen neex, alors que xam nga ne chroniqueur wala lépp looy def, commentaire sax bi ngay def si biir rédaction bi, métier bi daf ko encadré. Lépp lu ñuy def si liggéey dañ ko encadré. Mais su fekkee ne tey ku ñëw nga ne ko d'accord, nga doon chroniqueur, mais sa chroniqueur boo xam ne ponk bu ñëw yow am nga si xam-xam. D'habitude ça ne se passe pas comme ça. Doon nga fi jël ñuy def chronique lundi ba aljuma, mais kenn ku nekk ak sa domaine boo doon dugg. Donc il faut que yooyu itam les patrons de presse ñu dimbali ñu si, parce que loolu lan mooy conséquence bi? Ñun la ñuy exposer, ñun les reporters, ñun ñooy wàcc sur le terrain, am benn chroniqueur boo xam ne dafa jël benn position bopp. Ñi nga xam ne dañuy teewlu, ñoom xamuñu kuy taskat xibaar ak ku nekkul taskat xibaar. Tant que yaa ngi yor micro rek, fàtte nañ ne animateur wala leneen la, dañ lay considérer comme koo xam ni benn tax taskat xibaar la bu nekk si kër gi. Donc loolu seen responsabilité.
Mais est-ce que aussi un autre fait, parce que mbir mi dafa niroog sabar bu tas. Sànq nee nga peut-être vous avez confectionné 1000 gilets, jox ko reporters yi, mais ñeneen dañuy sol yeneen gilet. Et en même temps boo leen di couvrir ay événements, tout le monde n'est pas journaliste et tout le monde est considéré comme journaliste. Ñenn ñi dañuy yor seen téléphone, voilà, di filmer, yor sax ay seen i carte de presse ak lu ni mel. Loolu aussi ça facilite pas.
Mais y a une solution. Moo tax ma ni la tenue bi may sol sur le terrain dafay tax rek de loin taskat xibaar bi xam mun ma ràññee.
Mais ñooñu seen bopp sax dañoo dem sax booy sol tenue.
Waaw, d'accord, mais su yegsee ba si man, dafa war a ñëw vérifier ma. Man loolu laa gëm, que ni sur le terrain dañoo war a vérifier, parce que les lois sont faites pour être appliquées. Ñun ñoo kaas fépp ni nañ ñu indil code de la presse. D'accord nañ ci contenu bi à la fin ou pas, en tout cas ñun ñoo demaat ni dañoo war a assainir suñu milieu, assainir ba ñu indil ñu carte nationale de la presse.
Assainissement boobu, est-ce que dina sotti? Parce que attention, dañ jël nañ jël exemple carte nationale de la presse. Carte bi, ñi ko njëkk a am te ëpp ci fi mu toll nii mooy ñi nga xam ni seen kattan ak seen mën-mën àggul ci mën a def journaliste. Donc le virage de l'assainissement est très mal amorcé.
Jafe-jafe dina am. Carte nationale boobu noonu du régler problème bi yépp, parce que benn pàcc problème rek lay indi.
Maintenant gis nañ ci ay rëq-rëq. Le président Daouda Mine, il l'a reconnu, keneen ak keneen, il l'a reconnu. Mais ñoom am nañ tey ji benn app boo xam ne suñ ko defee, dañuy def benn évaluation, parce que am na ñi nga xam ne waruñ ko woon am, doon ay jàngalekat, fexe nañ ba dugg ci porox ndoll yi, parce que peut-être vérification bu waroon am amul, ñu am carte te waruñu ko am. Mais tey ji métier am taskat xibaar moo doon métier bi nga xam ni comme sabar bu tas, comme ni nga ko waxee, amul fenêtre, amul rideau, amul dara. Parce que ku dem université, peut-être domaine bi nga bëggoon mu lajj, da ngay jàpp ni bii moo gën a yomb. La preuve, les écoles même loolu lañ comprendre. École boo xam ne sax da doon def comptabilité, léegi soo demee yokkaat na sa beneen pàcc ba jàngalem taskat xibaar, parce que léegi dafa gis ni nit ñee bëree bëri ba nga xam ni te école yooyu reconnaître uñ leen. Donc sur ce plan, on interpelle directement le ministre de l'Enseignement supérieur. Il faut que
Mais école yooyu, ñi ciy jàngale taskatu xibaar, ñoom seen njàng sax ñorul, ñu dem di jàngale.
Loolu moo ma si gën a metti.
Ku ci def sa xaalis, yaa ngi yàq sa xaalis.
Loolu moo ma si gën a metti. Il faut que tamit ñuy xool, vérifier lan la ñuy jàngale si école yi, parce que mun nañ fi nekk naan dañuy assainir, di assainir, def lépp, soo fekkee ni tàggat ba baaxul, dañuy wëy di dund si jafe-jafe. Moo tax ñun am nañ loo xam ne proposé nañ ko ak CAP, mooy ñu def les assises des médias. Au moins dinañ toog ak pàcc yépp yu nekk Sénégal, ñu jéem a xaymawaat suñu métier bi, xool code de la presse, lan moo si baax ak lan moo si baaxul, lan moo convention collective, parce que pàcc boobu amal nañu solo. Ñu xool reporter yu ñuy exploité nag lañ ciy indee saafara, parce que loolu moo ñu gën a ñor. Naam, tàggat moo ñu tax a jóg, mais pàcc boobu ñun dinañ ci fekk si Synpics ak Bamba Kassé ngir ñu daal di koy def. Def nañ benn étude, maa ngi koy wax léegi si bitti. Étude bi mooy jël nañ au moins 216 reporters, jox leen kàddu gi pour ñu dans l'anonymat ñu wax yan conditions lañ nekkee seen bërëb ya. Mais Yàlla xam na ne suba dinaa fësal yenn pàcc yi mujj yi. Dañuy exploiter, exploitation de l'homme par l'homme moo am si entreprise de presse yëpp nag, bàyyiwuma kenn. Entreprise de presse yëpp yu nekk Sénégal, soo demee au moins di nga fa fekk benn wala ñaar yoo xam ñu ngi koy exploiter. Ay nit ñi nga xam dañuy ñëw di tàggatu, toog 2 at ci benn bërëb.
Ñoom ci lañ bokk.
Doo dégg, bàyyiwuma fii, fii ak feneen.
Rajo Sénégal nga nekk nag.
Bon, foofu am na exception.
Xam nga yow da nga yabaat.
Non, résultat yi dina génn. Ba nee naa la bàyyiwuma benn bërëb, dina génn. Su génnee di nga ko gis, parce que soo xoolee lu ma lay njëkk a jox, Bamba Kassé jox nañ ko si moom la jël ab pàcc jox ko njiitu réew Macky Sall keroog le 1er mai. 17 % sont sous-payés. Même ñooñu nga xam ni nu ñu leen di fay baaxul, kenn du leen verser couverture maladie universelle. Ku si feebar mu ñëw fayu, naka ngay nekk si précarité, ñu lay bëgg a laaj qualité?
Mais yéen ci seen xeex bi, d'accord pour les assises de la presse, ñëpp war nañ cee dugal seen i loxo, mais est-ce que quelque part du forme de xeex bi mooy tax ba yenn du mos a am solution? Parce que da ngeen di bokk xeex ak ñi nga xamante ne ñoo di patronat de la presse, te yenn saa yi ñu embarqué leen ci li nga xamante moom lañ bëgg.
Waaw, xam nga nag, ñun waruñ ñoo nangu sax ñu ñuy tàggale ak suñuy patronat de la presse. Naam, fekk parce que à un moment donné ba ma nekkee si bitti, loolu laa doon wax ni waruñoo bokk ak table ak les patrons de presse.
Non, dans certains combats.
Oui.
War leen ci ànd ak ñoom.
Mais tey CAP ñun ñëpp a si ne. Mais du combat yëpp lañ mën a ànd ak ñoom. Mais tey ji si li may wax nii, les conditions de travail, mais suñu ko bëggee régler, il faut que ñu régler jafe-jafe yi nga xam ne entreprise yi dañ ko nekkee, parce que ñun étude bi suñu si noppee, dañ koy présenter patronat, présenter ko SYNPICS, dem jébbal ko jiitu réew Macky Sall pour mu indil ñu saafara. Mais saafara yooyu daf siy bokk itam mu xool naka lay dimbalee patron de presse yooyu, entreprise de presse yi, parce que ñoom itam su fekkee ne amuñu benn santé financière, dina doon jafe-jafe ngir ñu daal di indi saafara suñu yëf, même su fekkee warul doon excuse, parce que nit soo ko jëlee muy liggéey, weer bi dee di tax yow ngay dund, di dundal sa njaboot, le minimum mooy moom itam nga bàyyi ko mu suturloo ak njabootam. Mais malheureusement ici au Sénégal, bëri na ay reporters yoo xam ni Yàlla xam na ni weer day dee, bés bu ne amuñu ku leen di jox paas, seen waajur ñoo leen di jox. Da nga leen di dégg ci télé, di leen gis ci télé, di leen dégg ci rajo, mais Yàlla xam na ni kenn du leen fay dara weer bi dee. Et pourtant da ngay gis weer Korité jot wala Tabaski, ñuy maye avance Korité, avance Korité, Tabaski, di ko may les salariés, alors que yow amoo benn contrat, kenn du la may dara. Fii Sénégal ça existe et personne ne dit rien, personne. Dañ ko dem ba nga xam ni dañ ko banaliser tellement, jàpp ni oui, parce que suñuy wax sax ay programme xëy ndaw yeeg yooyu, mus ngeen dégg fu ñu koy waxee par exemple Sénégal di bàyyi xel ñun taskat xibaar yi? Donc ñun dañoo fàtte, parce que ñun mënuñoo xëy altine ba dibéer, bés bu nekk ñu dem naan waa poste dañoo am jafe-jafe, waa ñële dañoo am jafe-jafe, mais suñu mbootu bopp duñ ko mus a mu kaas. Yaa ngi wax léegi jafe-jafe bu si gën a rëy mooy solidarité d'abord, parce que lépp lu ñuy xeex su ànd rek solidarité mënuñ see am ndam. Mais tey dañuy song groupe Futurs Médias, ñun waa i rajo ñu toog fee di kontaan, ñuy song i rajo, waa ñële di toog kontaan fee, alors que xamuñu mbal bi day tourner, day tourner. Dafa fekk ne la ngay wax bés boobu dafa neex ma kumba rek, suba su naqaree ma dem ba yow lay song, alors que ñun ñoo war a def benn say suñu bëggee suñu métier bii ñu setal ko. Ñun ñëppay ànd jógandoo doon benn, parce que nee nañ ñenn ñi nee nañ ñun quatrième pouvoir lañ.
Léegi tey gis nañu ba doole.
Ça, c'est très dangereux.
Waaw, moom laa la Entre guillemets, gisoo ma lay defal nii samay
Loolu moo dangereux. Quatrième pouvoir amul. Les médias, ce sont les médias. Les journalistes, ce sont des journalistes.
Soxlawuñu Waruñoo am pouvoir.
Yéen seen place journaliste. Voilà, c'est ça.
Soxlawuñu pouvoir ñun. Ñun waruñoo am pouvoir.
Léegi waxtu wi jeex na mi gi xew wi nag ëllëg la, gala bi.
Waaw.
Ci samedi ji ci Ndakaaru, ci King Fahd Palace. Lan moo bees ci gala national lu presse ren bi?
Alors gala bi moom mooy doon 11e édition bi, parce que ñi ngi koy def daanaka 11 at si ren. Convention nag doon kuréel goo xam ne kuréel gu démocratique la, parce que 19 ans, sept présidents se sont succédés à la tête de l'institution. Loolu moo lay wan ni kuréel goo xam ne la bu organisé wu la. Am nañ cellule partout dans le pays. May profiter sax di wax gàcce ngaalaama à tous les reporters. Alors gala bi subaak jàmm lay doon King Fahd. Lu si gën a am solo mooy dañoo bëgg a jaay. Lu ñuy jaay mooy les reporters, li ñuy def lu baax si rédaction yi, li ñuy def si rajo yi, télé yi, presse écrite, presse en ligne, loolu la ñuy présenter. Aspect festif bi, peut-être ñu bëri moom la ñuy tudd, mais ñun loolu moo ñu gën a amal solo. Loolu moo tax ñu woote boole kaak Wally mu ñëw si xew mi. Mais lu gën a am solo mooy récompense boobu noonu. Au moins lu toll si 18 reporters, 19 au total, dinañ leen sargal si seen i moroom ñoo xam ne dañoo def ay liggéey de terrain, lu nga xam ne c'est rare tey jële nga ko si gis, muy ay documentaire ak lu nu mel. Ñoom dañoo dem à l'intérieur du pays, ay doyens de la presse ñu jox leen ko, parce que y a 120 reporters yoo xam ne joxe nañ seen i production, ñu natt leen. Médium boo dem, ñetti nit ñu war leen sargal suba. Donc loolu moom moo sa am solo. Donc dinañ jéem a def sargal leen, parce que bëgg-bëgg bi mooy at yi di ñëw, lu ñu leen di sargalee sax mu gën a ëpp dayoo, parce que dañoo jàpp ni mérité nañ ko.
Mais justement, vous êtes incohérent. Yaa ngi wax métier bi, journalistes yi ndaw yi ci nekk dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Bu yéen bu nit gagné ci gala bi, ngeen jël ay ordinateur ak téléphone jox leen. Jël Wally mbaa Youssou Ndour fay 10, 15 millions. Xam nga loolu tamit yéen war maanaam.
Il faut que ngeen nangu lenn li mooy Wally boobu ngay tudd wala Youssou Ndour, loolu ñu koy fay ñun, peut-être moom moo ñu mun a may programme yi ñuy def yëpp si at bi yëpp di tàggat nit ñi. Foofu lañ ko mën a amee. Suñ ko fa fayul woon, duñ ko fa musa am.
Oh non, non, non.
Non, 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 non.
Georges.
En plus, non, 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 sur ce plan du ma nangu nga demee ak moom, du ma bàyyi ak noonu auditeurs yi. Ma ni prix yi si boppam, ñun ba ñuy ñëw, fu ñu ko fekkoon ak fu ñu ko yóbbu moom moo am solo. Au moins on a dépensé 8 millions, 8 millions laa la wax ren jile si rek li ñuy sargal 18 reporters, 8 millions.
Fay Wally 10 wala 15.
Doo dégg Wally moom, Babacar, yow itam loolu du ma si débat. Lu mooy li wax, Wally su ma ko fayee 10 millions itam, jàppal ne indil na ma 20 millions. Loolu noonu.
Ci naka?
Non, xam nga Babacar, mënuñu maa dama lay jox rendez-vous 2024 décembre, bés bu ñuy coppi sama bureau, parce que 2024 ma pare si, nga ñëw nga toog, ma détaillé lépp nu mu demee woon. Mais fu mu nekk nii, bàyyil ma préparé wu sama événement bi nga xam ni xam naa ni kenn du la fa njëkk comme d'habitude. Donc ñoom la ñuy waajal di demander à ce que tous les reporters ñu xam ne seen bés la. Patron de presse nag laa bëgg a interpeller.
Waaw, Georges ma wax nag.
Waaw, may ma ma interpeller patron de presse yi, parce que ñun d'habitude du ñu woo reporter naan ko kaay jënd ticket. Patron de presse yi la ñuy wax ni leen nañ jëndal seen rédaction yi, seen ndaw ñi table. Koo xam ni yaa ngi koy exploité wala boog la nga koy fay, des fois am na jafe-jafe mu lay comprendre. Benn bés bi war nga ko mun a may mu ñëw feetu ak ay morom.
Groupe Futurs Médias jënd na 40 places. C'est bien, non?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, yéen a ëppale table, jël ngeen kat.
Waaw, mu ngi noonu.
Gàcce ngaalaama.
Léegi on a remarqué que prix bu ne dañ ko tuddee nit. Rajo, télé, presse écrite, ainsi de suite. Mais une polémique jib na ci prix ah. Ñuy tuddee prix yi, par exemple le prix télévision. Ñenn ñi dañu jàpp ne ki ngeen ko tuddee, voilà, il n'est pas un exemple ci média yi.
D'abord.
Loo leen di indi ci réponse ci polémique boobu?
Parce que comprendre uñ souvent yenn critères la ñuy jëlee.
Plus clairement, c'est le prix Babacar Diagne.
Babacar Diagne. Alors Babacar Diagne reporter la woon. Babacar Diagne le reporter, est-ce que kooku mérité na ñu présenter ko en exemple wala déet? Un homme de terrain la woon. Est-ce que kooku mérité na ñu présenter ko? Yow laay laajaat question bi. Est-ce que jàpp nga ni yow ba yow, parce que ñi koy wax ñu bëri, parce que bokkuñ ci métier bi. Ñu koy wax ñu bëri laa la wax, bokkuñ ci métier.
Ah non, ah non, ñu ngi ci biir métier, parce qu'on est dans tous les groupes.
Seen tànk yi ma nga sa politique. Li ma lay wax nii xam naa ko baax a baax. Maa ngi si groupe yooyu fu ñu koy waxee. Dama ni yow ak Babacar Fall, est-ce que Babacar Diagne mérité na ko wala déet? Laaj boobu laa leen di bàyyil yéen en tant que professionnel des médias.
Léegi Waxtu jeex na. Fi mu toll nii, xaalis bi ngeen doon yaakaar pour organiser fi, mbaa yëpp dugg na?
Duggul, parce que mais Yàlla def na ni ñun liggéeyoon nañ lu nga xam ni même su fekkee ni dara ñëwul, dinañ def suñu fête.
Est-ce que xaalis bi ngeen ko yoree baax na? Sa piis bi nga sol nii bi yàggul.
Lii de ba ma fiy nekk 2013 nga may may paas sax, soo solee Getzner ma sol Getzner.
Mi ngi Marème Ndiaye, président Convention des jeunes reporters du Sénégal. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata, ñu yendu ak jàmm.
Vous avez besoin.
De caution sur les marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC.